Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di beral nuyoo na ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp saa yu ne. Tey nag duñuy dikk ak yéen ci gént dem Makka wala gént armal, ndax moomit bari na ci gént yi yu bari yi la bokk. Gént dem Makka nag ak yëkkatiku la, aajo ju faju la, bu dee liggéeykatu tur Yàlla ak leer la. Dana tekkit ko xam ne woo nañ ko Makka, maana dana bokk ci ñu wara aji incha Allah. Dana tekkit wërsëg bu dolliku, dana tekki ak njëggal ci bàkkaar. Waaye ku gént nekk Màkka di def safaan, kooku ak càggante la ci li mu am ci diine, maanaam ak sàggante ci diine la. Ku gént gis kaaba gi mu am lu ca sikk, sikk soosee ca moom lay dellu, moom ma ko gént moo am lu muy sobantal ci diine lislaam. Ku gént dem aji, mbooloo mu bari nekk fa, loolu xeewal la ak wërsëg wuy dolliku la. Ku tawat bu géntee jëm Màkka dana faatu ca tawat ja dem àjjana, dana faatu ca tawat ja dem àjjana. Ku gént nekk ci xorum Màkka ak mucc la, fekkoon ne dafa feebar dana wér, fekkoon ne dafa ne ci jafe-jafe dana deñ. Ku gént gis kaaba gi ci sa biir kër dana nekk kilifa goo xam ne ñëpp danañ ko wut si, maanaam dana dem ba doon kilifa goo xam ne ñëpp dana booloo mépp dana wut si ñëw di ko siyaare. Mooy gént gis kaaba gi sa biir kër. Ku gént taxaw ci maxaama Ibrahim, Yàlla dana ko defal mu aji màkk ñibbisiwaat ci jàmm. Ku gént taxaw ci kaw kaaba ga, sopp ñu ko ci gént, loolu it ak càggante la ci diine ji. Ku gént du julli wan ginnaaw kaaba gi, loolu ak càggante la ba tey ci diine ji, te bu defu nànk dana génn ci diine lislaam wala mu wan ginnaaw kilifa ak diine gu mag a mag. Ku gént di armal, ku gént di ko def, loolu ak cat la ci bàkkaar, maanaam ak jéggal la, ak it saafara tawat la. Bu fekkoon ne dafa feebar, bu fekkoon ne dafa nekk ci njàqare, njàqare luy deñ la. Kon mbokk yi, ci tënk daal loolu lañ leen indiloon ci dem Màkka wala gis kaaba gi wala di armal. Li ci ëpp xéewal la ak wërsëg ak dolliku ci Yàlla, ak it Yàlla di la wërsëgal aj Màkka. Yàlla ñu ko boole defal ñun ñëpp ci barkeb Alxuraan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.